Ko xooteloo loolu lay jàngale. Nee na min baadi tain wala min summa sittati in ci gannaaw juróom-ñeent, mooy 9 at, wala min ak fanweer, ak 30 at, summa sittati ashurin topp 6 weer. Raa lay gént moom yonent bi kan fi laqi subi, gént gu mel ni xotteeku suba, lam yehim gëlëmut wala lantul. Maanaam yonent bi mandargam wahyu, mandargam wahyu mu ngi njëkk a feeñee ci moom ci gént. 40 atam yu mat ci lañ ko wahyu. Ba mu xamee 39 at ak 6 weer, xam ne 6 weer moo dox digganteem ak ñi wahyu ko. Foofu le lu mos a gént dafay xamee comme nam ko géntee, dafay jano moom comme nam ko géntee. Lépp lu mos a gént rek dafay am xam gu leer dëppoo nam ko géntee. Kon mandargam nubuwa ci gént la njëkk a feeñee ci moom. Mais bon di tayin ci gannaaw juróom-ñeent, mooy 9 at, wala min ak 30 at, summa sittati asurin topp 6 weer. Raa lay gént moom yonent bi kan fi la xisu bi, gént gu mel ni xotteeku suba, lam yehim gëlëmu. Wallahu yàlla subhanahu arsalahu yónni na ko lil alamina jëm ci mbindeef yépp, hudan ngir jubal mbindeef yi, wa rahmatan ak ngir yërëm mbindeef yi. Borom bi da ko yónni ci mbindeef yi pour na wan mbindeef yi siratullahi al mustaqim, pour na nekk itam ku yàlla yërëmee mbindeef yi. Ida mada ba wéyee jaslun limab jaslu, te mooy 40 at. Saa yi juróom ñaar la, laam fanweer la, jiim ñett la, te soo ko boole 40 la. Bila waxami ci lu deflewu. Waaw, yonent bi ñu koy wax yu boo 40 at yu mat la am, dégg nga. Fi yawmi lisnayni fi sahril muazami is li ibra wiisa madal isruna min umami. Fi yawmi lisnayni, ci bisab haltina ci lañ ko waxyu. Fi sahri ci weer al muazami ware bu ñu màggal, ci sa Ramadan al mubarak. Gis nga ko baax a baax. Fekk booba xañ na loo tolloo 10 fan wéy na ci, dégg nga, 17 fan ci weeru koor, ci weeru koor. Ismada ba wéyee li Ibra wiis a ñaal buur bu ñu naan Ibra wiis ane suroona 20 min umamin ci hat. Boo fekk na kuñ naan Ibra wiis nguuram wi kem 20 at, dégg nga. Li Ibra wiis a ñaal Ibra wiis aka buur la woon, dañ di wax Abra wiis itam buur la ci buuri fursu yi. Ane soroona 20 min umamin ci at. Boo mbiram wéy na 20 at, nguuram wéy na 20 at. Wa kaana nekkoon na moom yonent bi bat an ci njëlbeen xalaa hubbil xalaa yi ci soppu féex, ilaa an jaa ba dikkal ko fil xaari ci xaaru Hira ruhul qudusi Jibril lam yanam nelaw. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am balaa wayu de dikk ci moom, fekkoon na mu daan faral de dem ci xaaru Hira, dafa nekk moom kenn. La ko fa daan taxa nekk mooy jaamu yàlla. Ñenn ñi nenañ borom bi da koo xamaloon diina suñ bay Ibrahim, moom la fa daan jaamu yàlla. Ñenn ñi ne déedéet, moom dafa xamoon ne xam na borom bu mu war a jaamu rek, waaye taxutoon ñi wan ko wenn jaamu yin. Waaye la taxoon mu daan fexe ca xaaru Hira mooy.
Settantal mbiri borom boobule. Kon jaamu xalaat la ko doon def. Waaye lu mën a xelal xam na ab diir daal. Xaaru Hira lay pare. Soxna si da koo defal yóbbal. Su demee dana fa nekk ab diir, bu yóbbal ba jeexee, bu ñëwaatee ci kër gi ñu defal ko yóbbal mu demaat. Dafa soxla waa jaamu Yàlla, loolu nekk na ci ab diir moom. Waaw, toujours rek foofu lay nekk. Dañ koy defal yóbbal mu nekk fa ab diir sax. Bu yóbbal bi jeexee, bu ñëwee, toppatoo ak yóbbal delluwaat. Wa kaana nekkoon na mu baat an ca njëlbeen. Ala hubbil xalaa'i ci sopp féex. Ilaa an jaa ba dikk. Fil xaari ca xaaru Hira. Ruuhul qudsi Jibril. Lam yanam yoon nelaw. Léegi nag boo ko fa Jibril fekkee nag, ne ko iqra. Mu ne ko maa ana bi qari'in. Mooy man duma kuy jàng. Ndax du suma aada xamu. Man jàngu. Wala maa ana bi qari'in, ana lu may jàng. Lu ci nekk firi in la. Jibril dal de ko wakk bu baax ba mu sonn. Mu bàyyi ko ne ko iqra. Mu ne ko maa ana bi qari'in. Mu dellu ko wakkati ba mu sonn. Mu bàyyi ko ne ko iqra. Mu ne ko maa ana bi qari'in. Ci wakkab ñetteel ba nag, ba mu ko waxee iqra, la ko wax li mooy jàng. Mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Alquran loolu ci njëkk a wàcc. Loolu moo njëkk a wàcc. Mu nekk ay bu bëri takraar. Te takraar bi teewul mu yéeme rafet trop. Ndax santaane nañ ci jàng ñaari yoon. Tudd ci borom bi ñaari yoon. Tudd ci doomu adama ñaari yoon. Tudd ci bind ñaari yoon. Waaw, dafay vraiment daal de ko fa bàyyi. Boo ko Jibril waxee loolu nag, dem bàyyi ko fa nag. Mu koy jox xur wa ak tiitaange joojule. Ba mu ñëwee wax ne sammilooni. Ñu daal de ko sang. Ba tiitaange ja dale. Ba mu jógee wax Sayyidatuna Xadija ne ko moom daal boppam da ko jaaxal. Ndax daal lim gis tey moom jaaxal na. Ba mu nettalee lam gis baaga. Xadija ne ko wallahi ma yuxzika Allah. Yow du la ko Yàlla toroxal. Innaka la taxmilul kalla. Ku yenu diis diis nga. Wa tasilu rahima. Ku attan ci bokk gi nga. Wa taqri dayfa, kuy taxawu gan nga. Wa tuksibul ma'duma, kuy dimbale ku amuloon mu am. Wa tu'inu ala nawaibil haqq, te da ngay faral di dimbale. Loolu la ko defalee. Su ko defee ñetti wàkk yii nag, mën naa am ñetti coono yoo xam ne yonent bi dana jànkuwante ñoom ci joxe risaala. Moom lañ doon junj. Mën naa am loolu la. Mën naa am itam jàngale la pour ñun jullit ñi. Ñu xamee ci ne xam-xam duñ koy xamee ci naxante ak noflay. Ndax itam yonent bi ñëpp moo ci ëpp xel. Ñëpp, ñëpp moo ci gën a jege Yàlla. Waaye nag da ko jox Alxuraan ci lañ ko wàkkee ba mu sonn. Kon dañ cee xamee ne mbiru xam-xam moo demee noonu. Daa ne waxat wàkk na ko. Li bulooxil jahdi ba ci jot ak coono. Qaa'ilahu mbir moom mu daa ji wax ko. Jibril wàkk na yonent bi ba mu sonn. Di ko wax naan faqra, jàngal. Wa qaala, yonent bi wax lahu. Yonent bi ne ko maa saaka de jàng min nu mi de bokk ci samay aada. Mu ne ko ñun jàng ñu man xamu jàng, ma ana bi qaari. Is karara ba mu baamoo nag. Alxatta wàkk gi marratin ay yoon. Te mooy ñetti yoon. Yëqoolu lay wax la woo ñaal ko ci la ko waxee na ko. Iqra bismi rabbik. Ba mu àgg. Anta yow xaatimu nuzumi. Yaa daa aji mottali buum ak lambiya yi. Yaay kii mottali lambiya yi.
Wa aaba delsi na moom yonent bi ci kër gi. Mustahidan daaji lox. Fasihan daaji tiit. Mi maa ngi li nga xam ne yaraa na gis. Su ko defee loolu nag def ci moom tiitaange joo xam ne moom laa sey ci kër gi. Wa qailan te daa ji wax ne zammilooni, sàngaleen ma. Bu ñëwee da wax ne zammilooni. Soo leen ko defee tarfon da ngeen yëkkati xuma mi samay njàqare. Ba nga xamee ne affaire ba dal na nag, la wax Khadija li ko jaaxal. Khadija nag di ko dalal. Ne ko wallahi ma yuxsika Allah, innaka la tahmilul kalla. Ba mu àgg. Mu laa ne Khadijatun, Khadija sakkanat dalal na mu bil qalbi xolu yonent bi. Qailatan birom aji wax la ko ne lam yuxsika du la toroxal Allahu yàlla fi daarayni ci ñaari kër yi. La tëkkin bul jàq. Fekk waxi defal la. Waaye luy jaaxal nit moom, ku ne lay jaaxal. Waaw, luy jaaxal nit moom, ku ne lay jaaxal. Léegi yonent bi nee na gis na lu ko jaaxal. Wax na ne jaaxal na ko. Soxna si defal na ko. Waaye luy jaaxal nit nag ku ne lay jaaxal. Teewul soxna si am nag jaaxle lool nag ci li ko yonent bi wax nii. Fekk am na góor guñ daanoo Waraqatu bnu Nawfal. Mu nekkoon ci diinay nasaraan, amoon seen xam-xam yi torop. Nekkoon itam ab bindkat. Booba nag ku mage la, mbokkam Xadija la. Yu mel noonu xëy na war na ci mën a gàgganti nit. Moom Xadija dafa yollee ko dem ci Waraqatu bnu Nawfal. Wax ko li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne ko su fekkee liñ ko yaakaaral moo ne ci moom de, kon ka daan dikkal yonent yàlla Muusa moom la. Waaw, kon liñ ko yaakaaral mooy waaj a agsi. Waaye dama lay jox ab mandarga. Su fekkee liñ yaakaar ne moom la, moom la, dana delsi. Léegi li ko dikkal, bu ko dikkalaatee, da ngay dindi sa muuraay. Soo dindee sa muuraay, loola bu demee, xamal ne liñ yaakaar dëgg la. Parce que malaaka nangu rëcc ci boppam jigéen. Su fekkee dindi nga sa muuraay te loola baxut ko, kon moom xanaa faji ko la ca xam, waaye du wér. Du wéradi la. Wéradi la. Xadija dem jàpp ca la ko Waraqatu bnu Nawfal wax. Mbir ma dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dindi muuraay gi, affaire bi dem. Mu delloo si muuraay gi, affaire bi del si. Mu dindi muuraay gi, affaire bi dem, mu delloo si muuraay gi, affaire bi del si. Ba jàpp na ne kon jomb li ñu yaakaar mooy agsi. Mu ànd ak yonent bi dem ci Waraqatu bnu Nawfal. Waraqatu bnu Nawfal am yu mu laaj yonent bi ci mbiram, mu wax ko ko. Mu ne ko ne xellante xoon bañ laa génnee dëkk bi, mu fekk ma fi man. Kon de man ci ñuy far ak yow dala jàppale ci laa de bokk. Yonent bi ne ko awa muxrijiyahu, man ñu génne ma Màkka. Xam nga waa dëkk bi ñëpp ko wóolu, amin lañ koy wax. Ñëpp ko doyloo ci lu ne. Mu ne ko ah, man ñu génne ma. Mu ne ko li nga nar a indi, kenn mosu koo indi te génnewul. Dañ la génne de. Waaye man su ma fi fekkee, danaa am fu mu la faree, foo xam ne ku ne xam ne ndimbal la. Loolu la ko wax. Waaye diir bu gàtt lañ ci teg rek, mu Waraqatu bnu Nawfal dal di génn àddina. Fekk wut yooyu, dégg nga. Waa jaa dikkal na moom Khadija. Li Warqata ñaal Waraqatu bnu Nawfal. Tax kii mbirom dana nettalil Waraqa maa li nga xam ne rawaahu yonent bi solo na ko laa ñaal. Li yonent bi wax ne moom la ci. Wa qaala Waraqa nee ko, sàllaaw naamuusu Muusa. Naamuusa Muusa la de, borom secret bu baax ba daan ànd ak Muusa. Moom la de. Saaki kooku.
Naamuusu Muusa, naamuusa Muusa ba. Borom sekkare bu baax ba daan ànd ak Muusa. Saa ki kooku la de. Dégg nga? Fabtasim, fabtasimi, muñal sooye boo nga kontaan. Yaa laytani, xellante woon man. Kuntu ma nekk fiihaa ci Makka. Saaliman daa ji mucci. Wala fiihaa ci dira foote bi. Saaliman daa ji mucci, jasaan daa ji kattanu. Li nga semb nii. Xellante woon man mu fekk ma ma de ndaw lu ànd ak sama kattan. Wa kuntu te ma nekk hayyan daa ji dundu. La dal ixraaji fa génne. Lil ardami ngir mbañeel, lil ardami ngir mbañeel. Bañ laa génne, xellante woon ma fekke ko. Ndax ma mën laa jàppale. Xuz dama nasala ruhul aminu ala rusulin urattibu kay ujza bi nazmihimi. Yebun li Adama nuunun summa tafalidu hin summa Musa li Ibrahima asdubami. Dalun li Idrisa Isa hasoya hadadan. Walil habibi kadun alfan fala taymi jàng la lu tay. Jibril mooy aminul wahyi. Moo daan faral de jël wahyi di dem ci yonent yi. Su ko defee nag ay yonent la la fee indil. Kenn ku nekk ñaata yoon la Jibril wàcc ci moom. Xus jàppal haddama limam li nga xam ne. Nasala wàcc na ko arruhu Jibril. Al amin kede ku ñu hóolu. Ala rusulin ci ay yonent. Urattibu maa ngi toflante seen lim. Kay ujisa ngir na fayeef ma. Bi nazmihim ci seen woy. Yebbun 12 li Adama. Suñ bay Adama 12 yoon la Jibril wàcc ci moom. Nuuhun li nuunun li Nuuhin. Yonent Yàlla Nuux 50 yoon la Jibril wàcc ci moom. Summa taa 400 yoon li Musa. Yonent Yàlla Musa 400 yoon la Jibril dikk ci moom. Nuunu nuun. Summa taa un topp taa. Fali Nuuhin ñeel na Nuux mu dellu ci nuunun. Summa Musa mu dellu ci taa. Li Ibrahima ñeel na suñ baay Ibrahim. Haddu ba bi limam 42 yoon. Ba ñaar mi 40. Loolu la Jibril wàcc ci moom. Moom suñ baay Ibrahim. Daalun ñeenti yoon. Li Idrisa. Yonent Yàlla Idrisa. Jibril ñeenti yoon la wàcc ci moom. Heesa, heesa. Haasa laqanamu. Yaa an fukku. Hadadan ci lim. Bu yonent Yàlla Iisa, Jibril ñëw na ci moom. Loo tollo 10 yoon. Walil habibi ñaal na soppeeb Yàlla bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaal na ko këddun 24 alfan ci junne. Wala tey bal dara ñeenti 20,000 yoon ñeent la Jibril wàcc ci moom. Kon ñu jàng loolu, waajal waxtu bi. Kon masaala mosul deñ. Yaati de dikkal. La woo ñaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibrilu Jibril. Hadda yeji limam 23. Mina sinina ci ay hat. Bi ayatin ci ay aya. Minal hakam yu tukkee ci borom bi. Yonent bi fiñ ko wax yoo. Mu nekk nabiyu. Ak fi muy génnee àddina. 23 at la. 23 at yooyu. Waxtu wu nekk Jibril moo ko paree. De ko ñëwal, de ko andil ay wayu alquran. Noonu daal la demee. Maasala mosul dëñ. Yaati de dikkal. La woo ñaal ko Jibrilu Jibril. Adda ye ji limam 23. Ñaari yaayi fukk, 20 lañ. Jiim ñett la. Mina sinina ci ay hat. Bi ayatin ci ay aya. Minal hakam yu tukkee ci borom bi. Gannaaw bu yonent bi génnee àddina nag, ñenn ñi dañ ne Jibril dootu wàccati ci suuf si, ndax andi wax yu moo ko fi daan andi, te wax yu dootu amati. Ñenn ñi ne dana fi wàcci, wàcc bi leneen lay doon lu mooy indi wax yu. Kon nangam yoon la fi wàcci.
Wala du dañ dafi wàcci. Yëpp ay wuutee la comme ni nga xamee mbiru siira. Mu ne naasilun aji wàcc la moom Jibril min baadihi ci gannaaw yonent bi yaa an fukki yoon. Jibril gannaaw yonent bi fukki yoon lay wàcc ci suusi. Fa yarfa'u mu yëkkatee fi yaa an fukki yëf. Fukki yoon yooyu nag dana fi jëlee fukki yëf. Yoonum dikkee rek xam lu mu fi jël. Bu fukki yoon yi jeexee, fukki yëf yi jeex. Fi rafiha nekk na ci yëkkati fukk yooyu le nag. Xul xàggali way la waxal. Fasaadul xalq yàquk bindeefi wal xoam ak seen xalak. Mu ne ñu nekk mbir yoo xam ne nag ñoo xamee nit ñi suñ fi jógee ko rekk day nit ñi yàqu. Dana fi jëlee fukki yëf, fukki yëf yoo xam ne ñoo xamee njëriñal àddina, suñ fi baxee ko rek nit ñi dañoo yàqu de. Naasilun aji wàcc la moom Jabrail min baadihi ci gannaaw yonent bi yaa an fukki yoon, fa yarfa'u mu yëkkati yaa an fukki yëf yoo xam ne fi rafiha nekk na ci seen ak yëkkati fasaadul xalq yàqu bindeefi wal qoami ak seen halaku seen loru. Dégg nga, dégg nga, wala beekoor, dégg nga. Fukki yëf yooyu lay jàngale leen lum ci mën a doon. Yum nun barke dana ko fi jëlee. Gis nga bu baax a baax, yëngatu yi bari lool te taxul natiija bi demee noonu. Te lu bu baax a baax, waaw, yëngatu yi bari lool, wut bi xiir lool, waaye taxul mbir yi da amee mujj noonu le, taxul natiija bi baree noonu. Lu mel noonu dana dal nit ñi ndax barke moo xamatul ci yëngatu yi. Dégg nga, wa hubbun ak cofeel, xol yi bëgg diina, bëgg yàlla, bëgg mbokki jullit ñi jógee ca leneen da ca nekk. Gis nga bu baax a baax, di def tanafus ci lu xam ne du dara, ay noonu hante de xam te kenn mën da wax lu leen jotale. Waaw, de mere nit te mën laa wax lum la def. Bu baax a baax, boo ko seetloo yëngatu yi de am ci kër yi diina yi, te soo xamee rek danga ko gis ci diggante ñaari nit ñoo xam ne dañoo baaxante, duñ tuddantee ni te kenn du la ci mën a wax lu ko morom ma def de. Waaw, du la de am de. Dégg nga, yëngatu yi ngay gis léeg-léeg, léeg gis ñaar ñoo xam ne buñ dajee dañoo góoxante leex te kenn ci duy mën a wax la ko morom ma def. Waaw, kenn ci du ko de mën a wax. Waaw, la ko waral du yàlla, leneen la, leneen la. Warax mun ak yërmande dana ko fi jëlee, dana ko fi jëlee. Boo gisee ku ñàkk nga ne dafa nangu wut a liggéey rek, boo gisee ku dara jot nga ne fa ñawadi rek. Waaw, xalaatoo ne mbir mi mbiru yàlla la, mooy seet fu ko neex mu teg ko fa, te am na teggiin bu la war ci dogal bi, sa yoon newu ci. Dina ko baax a baax, lu dal nit rek ci moom la, moo ko tey ngay def rek. Yow mi mucc foog nga ne noonu la demee rek, xalaatoo yërëm kenn, loolu itam dana fi jógee, yërmande dana fi jógee. Maadilun ak maandu, wala buñ la fi joxee ab baat ba mel ni xam nga dogal, dootoo seetati li nga xam ne moom la yoon tëral, dangaa seet li la neex rek. Koo mere daal ci baat bi nga koy xeexee rek, donte defu dara. Koo gërëm itam, koo kontaan ci moom, ci baat bi nga koy réyalee rek, donte du dara. Fekk na demee wut noonu nag, fekk na demee wut noonu nag, fekk na demee wut noonu nag. Wax yaawun ak kersa, nee dana fi jëlee kersa. Gis nga ko baax a baax. Alxaya liñ koy firee ci luxa, dañu wax ne taxayur la ak inkisaar boo xam ne dafay gaar ni léeg-léeg muy rus. Mu ne waaye lim doon ci diina mooy xuluqun yabhasu ala fi'lil malihi wa tarkil qabihi.
Nangam ji daal jagu dara. Dëgg dëgg daal waruma ko def. Nangam ji daal mooy li rafet. Ci laa war a nekk. Ndax it nag lii mooy xayaa suma digganteeg Yàlla. Mu ne loolu mooy kersa. Ah, gis ne lii rafetul daal. Nga jom lu ne ca ndég lam rafetul. Gis ne lii mooy li rafet. Nga jom lu teggi ko ndax mooy li rafet. Loolu nag bu amee ibadatul hawa du fa nekkati. Fokk si topp Yàlla moo fay nekk. Jamono bi nag lu bari ci nit ñi salla hawaahum ahwaauhum alihatuhum. Ahwaauhum alihatuhum. Seeni bànneexi bakkan ñooy seeni yàlla, ñoom la ñooy jaamu, luñ leen def loola ñooy def, luñ leen aaye duñ ko laal. Sabrun ak muñ. Nee na dana fi jëlee sabru. Muy mbir mu xam ne ñetti daraja la am. Sabara ala kasa, wala sabara han kasa, wala sabara fii kasa. Lu ci nekk arab dana koy wax. Dégg nga? Sabara ala kaza, wala sabara han kaza, wala sabara fii kaza. Asabru li muy firi mooy habusu nafsi alal makruhi, mooy bakkan li muy bañ nga ga ko ci, parce que buggul dëgg. Subhaana kenn ci ñetti yëf lay do lii mooy dëgg, waaye ba wex naag bakkan, bakkan bañ nga xaw ci, nga forcé ko xaw ci. Loolu mooy sabara ala kasa, ni ki muñ coono jaamu Yàlla ak yi mel noonu. Lii du dëgg, bakkan lim bëgg mooy nga xaw ci, li muy bañ mooy nga teggi ko, nga forcé ko, ga ko ci teggi ko, mooy sabara an kasa, mooy muñal yi nga xam ne su neexee ci bakkan it day yàq ëllëgu nit wala mu yàq teyam. Gis nga bu baax a baax. Ak sabara fii kada, lii hayut yaa ngi ci, waaye xam ne boo fa àggee mu am lu mu la yàqal, nga bañ a àgg foofale, doon sa bakkan la mu bëggoon mooy nang fa àgg. Loolu itam ci la sabara fii kada. Lu bari ci nit ñi nag, fu leen seeni bakkan xawale rek, foofu la ñuy xaw. Lu neex seen bakkan duñu ko teggi mukk, dut ci seeni pas-pas, dut ci seeni wax, dut ci seeni jaamu, dut ci seen diggante ñoomu neen, dut ci seen diggante Yàlla, dut ci seen côté bopp. Dina ko baax a baax. Te nit ki côté boppam am na jikko yu ko ciy defar ak yu ko yàq. Diggante moom nit ñi am na jikko yu ko ciy defar ak yu ko yàq. Diggante moom Yàlla it am na jikko yu ko ciy defar ak yu ko yàq. Yooyu nag pour mu jikkoo yi koy defar, teggi yi koy yàq, fokk si rek gañe bakkan bi, bës ko ci lu ko neexoon lay dal. Loolu nag bu amatul nag, kon day doy waar torop. Day doy waar torop. Fan yii dafa am benn mbokk. Dama woo téléphone. Nduur. Ci gune yi yëngatu ci sëriñ ma ne ci gune yi yëngatu ci sëriñ ci la bokk. Wax ma ne fa gént nangam, gént nangam, gént nangam. Mu ne ko gént de ñi cee wax, ñu ëpp ñi ci xam. Te xam-xam dafa laaj maandu. Man de ma laaj xamu ci dara. Xam-xam dafa laaj maandu. Waaw. Mu ne man dama bëgg nga ñaanal ma dem bitim réew. Comme yéen da ngeen maandu, da ngeen ragal Yàlla. Man maandu ma, ragaluma Yàlla. Ragal Yàlla fa ko loolu man du ma, ragaluma Yàlla. Su ma ñaanalee, su ma demee ma ay milliards, su ma ñëwee jox la ko. Xam nga kan moo ko wax ne ko ñàkk a maandu dafa yokk wërsëg, ñàkk a ragal Yàlla dafa yokk wërsëg? Xam nga ku ko wax? Ma ne xam nga ku ko wax ne ko ñàkk a maandu fa yokk wërsëg? Xam nga ku ko wax ne ko ñàkk a ragal Yàlla fa yokk wërsëg? Ba xam rekk jaral ko ñàkk a maandu, xam rekk jaral ko ñàkk a ragal Yàlla. Xam nga ku ko wax moo nga dama def mekk, def mekk ba ca kanam, ma ne ko ah, te nga ñaan ndimbalal Yàlla rek. Waaw. Waaye man mu ko wax, wallahi dama rek. Waaw, ma ne xam nga ku ko wax ne ko ñàkk a ragal Yàlla fa yokk wërsëg?
Xam nga ku ko wax na ko. Ñàkk a maandu fa yokk warsak. Ba mu wutam bi mu ci dimbali ko ñàkk a ragal yàlla. Ak li dimbali ko ñàkk a maandu. Xam nga ku ko wax na ko. Gis nga ragal yàlla. Lépp moo ko doxal nit. Ragal yàlla fi lahab de faree fas moo faree nit. Moom rek moo mën a capter nit su bëgg a dugg ci kàmb mbaa ma bëgg a faat lu koy lor. Kon comme li jaam la. Gis nga bu baax a baax. Ragal yàlla moom rek moo mën a puus nit ba du ñemee sàggane liñ ko sant. Kon comme yar la buy caw nit ki. Gis nga bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Gis nga ko. Ragal yàlla moom rek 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 mooy gàllaaj gu xam nit ki bu bëgg, moom rek mooy garab gu xam ne su nit ki bëgg a faj feebaram njubadi, moom rek ci la mën a fajoo. Su ko moyee leneen mënu koo faj. Gis nga bu baax a baax. Ragal yàlla moom rek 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 moo mën a doon làqookaayu nit, moo mën a doon làqookaayu nit ba nga xam ne seytaane doo am ci moom yoon. Seetal koo xam ne dara làqul la, seetal koo xam ne dara fegul la, seetal koo xam ne dara saññuwul la, seetal koo xam ne itam dara fajul la. Foo jëm? Foo jëm? Li ma xamu ko. Seetal koo xam ne yi ñàkk nga ko. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Waaw, li may wax dama koy wane rek, ndax fu ma ko gisee woon yaakaar naa maa ngi ko takk. Ci téere laa ko gisee woon, téere baa ngi fii. Mu jàng rek de, yow dara de. Mu ne attaqwa lijaamun yamna'uka amma la yajuuzu. Mu ne mooy fekk nit bu bëgg a dugg ci lu koy lor, comme ni lahab de fegee fas. Gis nga ko de. Simaamun lu ci tegu dama gis yaquuduka ila ma tuhibbu. Li nga bëgg yow te mooy àddina bu am bénéfice ak àllaaxira bu ànd ak noflaay ak teraanga. Sàllaaw mooy nos ko gële ci mën a yóbbu. Xam nga bii jëloon naa ko. Sawtun yasuuquka ila taati, ila ma umira bi. Liñ santaane, soo ko bëgg a sàgganee, moom rek moo mën a tax nga ragal koo sàgganee, comme yar la. Gis nga ku baax a baax. Ana lu ci tegu, dama gisul lu baax. Hirsun yasimuka min tawadduli hisabihi, hiqaabihi ilayka, hiqaabillahi ilayka. Moom rek mooy làqukaay bi nga xam ne moo la mën a fegal mbugalam yàlla. Hawdatun yasfika min daayil xataaya. Moom rek mooy musluwaay, mooy garab bi nga xam ne moo la mën a faj tàggale la ak jàngoroy bàkkaar. Attaqwa wasilatun ila sahati karamihi, darihatun yutawassalu biha ila afwihi wa joodihi. Seetal rek bu baax, ku dara fegut, dara soññiwut la, dara xomatul la, dara wonut la yoon. Seetluwu la ko. Dara soññiwut la. Xamoo fenn, fenn, fenn foo làqu. Dara nekkul de la fajal say sikk. Foo jëm? Li ma xamu ko. Bi mu ko waxee dama rët, bi mu ko waxee dama rët. Dama def mekk rek tontu ma ko. Waaye man li ma bëggoon a xam mooy ana kan moo ko waxal ne ko ragal yàlla dafa yokk warsak, ñàkk a maandu dafa yokk warsak, ba moom li mu bëgg rek jaral ko ñàkk ragal yàlla. Gis nga ko baax wala jaral ñàkk a maandu. Gis nga ko bu baax a baax. Kay bi mu wax booba maag cay ñoo toog, cay xam na waa ji. Bi mu waxee ba pare mu ne ko sa waa ji de moo doon, waaye li mu wax nii de miinu mu nit ñi def wax. Xam nga jàngkat tubaab seen nit bopp la. Mu ne foo ko mel, su ko mel toon du ko mën a wax. Mu ne foo ko mel, su ko mel toon du ko mën a wax. Loolu la wax de. Jàngkat tubaab ne seen nit bopp la, yaa loolu la wax. Mu ne foo ko mel, su ko mel toon du ko wax. Loolu la wax. Waaw, wax bu doy waar la, wax bu jël lu jar bind la, lu am solo la. Waaw, taqwa lim doxal nit dafa bëri, ku toog naan man faale wu ma ko daal, man fooy defaroo man xamoo. Waaw, te yooyu yëpp sabru kiñ santaane te joxuñ ko palaasam rek moo ko waral. Wasuudun ak dëddu àddina, Moom itam Yàlla dana ko fi jëlee, Jibril dana fi ñëw jëlee ko fi. Ah, dégg nga, Seydina Omar fu naa idaamaani fii inaa'in laa akuluhu. Loolu ba ko Omar di wax, bokkut ak léegi de. Bañ ko indi sarabu, bañ ko indi sarabun musallaj, mu ne insilu hanni hisaaba, bokkut ak léegi de. Seydina Omar mu ne ñaari rënd ci benn ndab ma boole ko lekk du am. Mooy loolu du ko def mukk, ni ki benn ti mu def ci yàpp def ci leneen, loolu du ko def mukk. Mu ne ñaari rënd ci benn ndab man du ma ko boole lekk mukk. Seetlu bu baax, ko xam ne lu mooy xalaat indil ko naan ko xam ne def nañ ci salju, mu ne ah lii de waaye du bokk ci li may layoo, na ma sori. Ah, lii bu du ma ko laal, du bokk ci li may layoo sama borom. Bu baax a baax. Loolu ma doon bañ ndég bañ mu sonnal ko de. Walla mooy bopp yitte yi léegi de, mooy bopp yitte yi léegi de. Moo tax suudu amut. Saxaa un ak tabe dana ko fi jëlee. Koo gis muy faata xaalam barab rek, loo ko tax di faatal mbir la mu xam ne bu sottee intérêt boppam rek lay doon. Gis nga ku baax a baax. Ah, di yëkkati dara de ko jox nit, ndeg nanga ko mën a utiliser noo bëggee, kooku jaadu du dëgg du yoon. Gis nga ku baax a baax. Maye war da liggéey ki ngay may ñàkk li moomoon ba nga koy mayat. Nit soo ko mën a jox da nga koy jox, soo ko mënta jox nga ba ko. Waaw, waaye ne na nga jox nit ki saalal, xañ ko liberté am, loolu mooy lan? Te mooy fees dell. Dana bëri na ku yëkkat dara dala jox pour yow na nga wéy ci waawam rek la. Waaw, suba dafa am lum la jox, am lum jël ci yow rek, weccoo rek moo fi nekk. Suba lim jël ci yow bu gënee lim la jox nag, kooku daf la nax. Te moo fees dell nag, loolu kenn waru ko nangu, loolu kenn waru ko nangu. Gis nga ko, gis nga bu baax a baax, kenn waru ko nangu. Gis nga bu baax a baax, jamono bii tëddee na noo xam ne kenn ku ne war naa xam ku mu war a tawata soxla ak ku mu war a tawata soxla. Kenn ku ne war naa xam loolu. Waaw, ndax ni mbir yi tëddee, kenn ku ne war naa xam ku mu war a tawatal soxla ak ku mu warul tawatal soxla, ndax ni mbir yi tëddee kenn ku ne war naa xam loolu. Xam nga seetlu ngeen ne ma, xam nga seetlu leen. Waaw, gis nga bu baax a baax. Saxaawun ak tab alquranu ak alquran dañ ko fi jëlee moom itam bis salami ànd ak gëm yàlla dana fi jógee, ndax bu fi xam-xam jógee mu jógee fi, te xam-xam dana fi jógee. Yonent bi mu ne du fi jógee ci ne sama borom da koy nangoo ci ñim ko joxoon, waaye soo xamee ne ñi ko xamee nangu la tuñ leen, dégg la tuñ leen, ñu yore seeni xam-xam ba dem, dénkuñu ko kenn, te toppante man da ñàkk, ñu jël kuréel jiital ko, mu réer réeral nit ñi, bu waa rek imaan day dem. Su ko defee wax yu ay daraja la am, daraja yooyu am na ñu ko lim ba ne 40 ak nangam la, am na ñu koy lim ba ne juróom-ñaari mbir la. Yooyu nag dana am lum la ci limal moom Alaaji Malik Si yépp nag maratibul wahyi nu mën a tollu, yonent bi yàlla matalal na ko. Ru'ya gént, gént dara mu xam comme nanga ko géntee, xam-xam danay dikkale ab yonent noonu, ñu ne wahyu la. Xitaabun waxante, xamee melow nit te fekk malaaka la, janoog yow de wax ak yow xam-xam, wahyu danay dikkale yonent noonu. Kii am malaaka la, wahyu lay indi, waaye feeñee wut nag melow malaaka, dafa feeñee melow ak nit rek. Gis nga ko bu baax a baax. Jibril ala nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam daan na dikkee yonent bi melow boppam de, bi ko yàlla bindee. Waaye bari na nag lum daan dikkee yonent bi melow Dihiyatul Kalbi yi. Dihiyatul Kalbi yi kenn la ci sahaaba yi, dañoo wax ne moo gën a rafet ci asaabu nabi yi. Suyuti wax na ko, ajmaluhum Dihyatunil jamilu jaa ala suratihi Jibrilu. Ajmaluhum Dihyatunil jamilu jaa ala suratihi Jibrilu. Bari na lu Jibril daan ñëwee meloom.
Te itam booy jàng hadis aqsaamu diini, nga de ko jàng ci Bukhari ak Muslim ak yeneen téere yi, Seydina Umar de baynama nahnu julusun inda nabii sallallahu alayhi wa sallama ittala alayna rajulun sadidu bayadi siyabi sadidu sawadi saari la yura alayhi atharu safari wala yarifuhu minna ahadun. Xaw noonu la ko waxee. Nit la koo xam ne yére yu weex tàll la xame, kawar gu ñuul la xame, benn mandarga boo yaakaare ne kii dox na ba sonn gis la ko ci moom, waaye kenn ci ñun xamu ko. Kon ñëwee na ko meloo doomu aadama, waaye booba du Dihiyatul Kalbi yi, ndax ñoom xamoon nañ Dihiyatul Kalbi yi. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi ba mu àgg rek. Su ko defee mu am benn laaj bu sew nag boo xam ne kum neex mën na koo laaj. Léegi Jibril su fekkee dafa génn ci melow malaaka bi, feeñee melow nit, ruuxu bi muy dundee ndax dafa def ca melow malaaka maam de? Kon xanaa li ñëw nii kay du nit kuy dund, wala dañuy rocc ruuxu ba ca melow malaaka ba indi ko ci melow doomu aadama bi? Kon xanaa temps booba dafa dee. Xanaa booy laaj loolu ngaa laaj de, sew sew la nag. Ndax du booy laaj du loolu ngay laaj, waaw, loolu ngay laaj de defe naa. Ah, Jibril su fekkee dafa génn ci melow malaaka bi, feeñoo yonent bi melow doomu aadama, ndax ruuxu ba malaaka bi doon dundee dafa dikk ci nit ki de? Su dikkee ci nit ki, est-ce que malaaka mi dana dundati? Booy laaj xañ na loolu ngay laaj. Booy laaj de loolu nga laajte de, ndax du, est-ce que jar na laajte? Du sew sew. Man ci téere laa ko gis, samay téere rek laa xame. Waaw, sew sew la xam nga. Gis nga Jibril bu feeñoo yonent bi melow ak nit muy Dihya wala keneen, ruux ba nekkoon ca malaaka ma dikk ci Dihyatul Kalbi yi, ànd ak moom ba mu doxal liggéeyam ba àggal delluwaat ca malaaka ba. Jamono booba ruux bi nekkee ci Dihya ci melow nit ki, teewul malaaka baa ngi dund, maarifa ba ca newoon mu nga ca, mat ga ca newoon dara manqué wu ci. Gis nga ruuxu génnee ci jëmm, jëmm ja dee, dut waajibu naqli. Xel bañu sama borom rocc ci ruuxu jëmm, bàyyi jëmm ja muy dund. Gis nga bu baax a baax, loolu mel na xel bañu. Waaw, du dara itam ci kàttanu Yàlla, waaye min nañ ci suñ biir nag, jëmm bu ca ruuxu dee, bu ca ruuxu jógee rek, jëmm ja dootu dund. Loolu nag xaada moo ñu ko miinal, xaada nag du gaw kàttanu Yàlla, du ko gaw. Loolu moom baax nañu xam ko bu baax a baax. Waaw, xam nga ni ma la wax de, xel bañu jëmm ji ruuxu jógee ci mu wéy da dund. Xaada moo ñu miinal jëmm bu ci ruuxu jógee rek dafay dee, waaye xel mu ne nangu na ne du dara ci kàttanu sama borom rocc ci jëmm ji ruuxu bàyyi jëmm ji muy dund. Loolu ku ne xam ne du dara ci kàttanu borom. Comme dara ci kàttanu borom bi nag, war nañ koo nangu ku dul ci ñun. Waaw, te Jibril bokkul ci ñun, wax dëgg bokkul ci ñun de. Waaw, moo tax noonu la demee de. Waaw, noonu de la demee. Sama borom daal ku mu bëgg a rey moo xam ne la reyee rek. Waaw, su ko neexoon daal ba ci jëmm ji ruux gi te jëmm ji dee, su ko neexee dindi ci jëmm ji ruux bi, su ko defee jëmm ji dund, waaye dafa nekk hakim rek, am lu ñu minal ci aada, loolu rek la. Boobu amul laaj, loolu amul laaj. Ajmaluhum Dihyatunil jamilu jaa ala suratihi Jibrilu. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Kasa naka noonu alilqaau sànni min malakin ci malaaka, sama borom xewal malaaka, jox ko xam-xam, mu sànni ko ci xolab ak nit, sànni ko ci xolab ak yonent, mu nekk lu wér a wér a wér. Loolu itam wahyu dana koy xamee. Ruya gént, xitaabun ak waxante, kasa alilqaau min malakin, yële maratibul wahyi ñooy martabay wahyu. Laa tartab ba ci xam doy sikk de, wala tahim te bul gëlam.
Wa kulluha képp ci maratib yooyu kammalaha matal na ko arrahmanu li rasulillah. Maratibul wahyi na ak nuñ la wax ne maanaam moom la toll yépp rek yonent bi matal na ko, muy ilqa wala xitaab wala ruya wala leneen wala leneen wala leneen. Mu bokk ci leneen janoog borom bi mu waxee la carrément. Loolu sax yonent bi am na ko keroog laylatul israa wal mi'raj, suñu jàpp ne gis na yàlla, yàlla waxee na ak moom, te loolu dara mënu koo gën a koye moom. Laa tas alan bal laaj maa li nga xam ne xaasa làq na ko min xikamin ci hikma yonent bi dayoom jarul laajte mënoo koo xam. Léegi nag Jibril fekk na ko ca xaaru Hira, feeñu na ko ak nam ko feeñoo, dikk na wax na ko sayyidatuna Khadija, dem nañ ca góor ga Waraqatu nu Nawfal, wax nañ loolu ab wax nañ loolu ba yaakaar juddu na, mbir mi ne taras nag kenn dikkatul, mbir mi ne taras nag kenn dikkatul, yonent bi gisatul wahyu. Ñaari yëf mooy hikma dagg gi ñëwal na ko, mu jëlee ci tiitaange gu tatatat, muñal ko ba tiitaange ji dal, hikma la. Ak itam yaakaar dikk na ci, ñi yéexee ko ba mu yëg ne nimse na ko, loolu itam beneen mbir la. Del bu baax a baax. Mu ne waqanaara gaar na al waxya wahyu xaqan ci dëgg-dëgg baadu ci gannaaw yi wéy nii maftaratun doggent mii man diiru 40 fan. Gannaaw bu mbir mi demee nii dañoo toog diiru 40 fan, yonent bi kenn wayuwu ko dara. Am na ñu dem ba ne diiru 3 at la yonent bi Jibril di këlu ko. Ñi da wax lool mooy ñi wax ne yonent bi ñaari malaaka la ko yàlla booleel, ndax dafa nekk nabi yu diiru 3 at door a nekk rasul 20 at yi def. Ñu ne diiru nekk nabi yu boobu Israfil moo daan dikk ci moom, gat bi mu nekkee rasul la Jibril tàmbali dikk ci moom. Dafa am ñi wax loolu, waaye li gën a wér daal mooy Jibril bi yonent bi doxee nabiyu booba rek la tàmbali di dikk ci moom. Wa kaana nekkoon na arida ku ñu gërëm ki fii xayatil wakam ci dayoom njàqare. Lii gaar te ñu wax ci waxi yaakaar te gisatuñu ko, mën naa def, mën naa doon luy jaaxal jaam. Yaa loo daan na kowe moom yonent bi aljibaala doj yi muridan de aji namm ramye jussatihi sànni jëmmam ilal ardi jëm ci suusi xusnan ngir njàqare. Lawla ruux su fekkoon du Jibril su raxami kay borom yërmande. Mbir mi tiis na ko ba xam na bis daal mu ne li muy xelaat mooy yéeg ci kaw doj la tey ca daanu rek mu jeex. Su fekkee mbir mi nii la nar a daggee. Benn bis rek nag la ko Jibril feeñu nag wàcce ci moom yaa ayyuhal mudassir bam xàgg. Wa ba'da saa ci gannaaw lii ansala wàcce na arrahmanu borom bi yaa ayyuha saaru yaa ayyuha yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir bam xàgg. Habba xaraf na moom yonent bi yaddoxoo de hoote munziral hosumi de aji hoo ay jege ñaaleem. Bu ko defee mu tàmbale hoote bi ci jege ñaaleem. Khadijatun wa aliyun wa ibnu harisatin wa man bi daawatihi Usmaanu du salami summa ibnu awfin wa saadun wa subayru watal hatun ka Usmaana fil islami wal imami wa amirun wa saidun ma ubaydata abdullahi hammaru subaqun ilal karami. Way day na waay, dégg nga. Mu ne Khadijatun Khadija mooy siddiqa bi, siddiqatu nisa, wa aliyun ak Ali ibnu abi talibin wa ibnu harisatin ak Sayd ibnu Harisata wa man ak ki nga xam ne Osmaanu Osmaan soo salamin borom ak xomatoola bi daawatihi ci hooteem ak ki hoo Sayyiduna Usmaan ci lislam te mooy Abu Bakrin Summa ibnu Awfin, topp Abdurahman ibn Awfin, wa Saadun ak Saad ibnu Abi Waqasin, wa Subayru ak Subayr ibnul Awaam, wa Talhatu ak Talhatu ibnu Ubaydillah. Ka Usmaan, ñile de ñu ngi mel ni Usmaan fil islami ci tuub wal imami ak xewal. Wa Hamirun ak Hamir Abu Ubaydata ibnul Jarrah, wa Saidun ak Said ibnu Zaydin, ma Ubaydata ànd ak Ubaydatu ibnul Haris, Abdullahi ak Abdullah Abu Salamata, Ammaaru ak Ammar ibnu Yasirin. Ñii de subaqun way jiitu lañu ilal karami jëm ci tedd nga. Ñii de kenn jiituwul leen ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi jàng lii, ñii de kenn jiituwul leen ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ne Xadija moo ko jëkk a gëm ku ne. Gis nga ko bu baax a baax. Ñenn ñi wax ne Aliyu moo ko jëkk a gëm ku ne. Ñenn ñi wax ne Abubakrin moo ko jëkk a gëm ku ne. Abubakrin lan mooy sababu ngëmam dëgg-dëgg? Ay wax yu bari am nañ ci. Am nañoo dañ ne dafa dem Yaman. Ba mu demee dajee fa genn góor gu mag a mag a mag, te mbokkoon ca borom xam-xami jamono boobale. Dégg nga? Mu laaj ko mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kenn wootee ko fa de. Góor ga ne ko dañ ma wax ne kooku wooteem jege si na ñun liñ jàng. Kañ ma waxoon ne moo ko njëkk gëm dafa niroog yow. Dama bëgg nga leeralal ma li ma mën da gis ci yow. Su ko defee ma mën a xam ndax yow la wala du yow. Fekk am na benn saama bu ñu ko waxoon ne mu ngi fii ak leneen ci gannaaw Abu Bakr. Te lu baax a baax. Ba Abu Bakr xamee ne kii nag borom xam-xam dëgg la. Abu Bakr feeñu ko, mu ne ko yaakaar naa ne daal kenn du la fa jag. Xam lu mu ko jox na ko, boo demee nga joxal ma ko. Abu Bakr bawoo ca tukki ma. Ba mu dikkee gaa yi ne ko yettiimu Abu Talib Muhammad dañ ne yonent. Mu ne xaaral ma seeti ko. Mu ne fekk ko jëkkër nag yow la wax nit ñi. Mu ne ko dama ne yonent laa, jox ma suma yóbbante. Dama ne yonent laa, jox ma suma yóbbante. Mu ne boo la tuub rek. Dama ne yonent laa, jox ma suma yóbbante. La daal la ko wax ci gàttal rek. Nee nañu loolu mooy sababu tuubam. Genn benn waaye bu mu fekk Yaman muy góor gu mag a mag. Te bokkoon ci borom xam-xam yi jamonoom. Xëy na lim xamoon ci yonent bi ak mandarga yim xamoon ci ki koy njëkk a gëm. Gis Abu Bakrin ci temps boo xam ne gis na ne woote kooku soreetul. Te melo yam yaakaar te kooka mu gis ko ci Abu Bakrin. Loolu mooy li ko dimbale ba bu yonent bi waxee tegatuñ dara. Bu Ali ibn Abi Talibin bu yonent bi di woote, boo kem 10 at la amaale, moom itam booba rek la gëm. Waaw, bu dee Zayd ibnu Harisata moo jëkk gëm yonent bi ci mawali mawla nabi yi la woon, topp woon ak moom ba mu woote rek la gëm. Ñu jàng loolu, dégg nga. Nee na moom maandu lu ragalul yàlla. Ñàkk a maandu, ñàkk a ragal yàlla. Waaw, bu ko wax ne ko bañ a yokk wala, waaw, bu ko wax loolu. Bu ko wax loolu. Yonent bi tàmbali na woote, wan na la ñenn ci as-saabiquuna al-awwaluun. Su ko defee nag fii xooteem nag daanu ko njéeméeral. Nim daan def daal, su gisee kum mën a waxat ci ruq, mu wax ak moom, xamal ko ne ko yonent la. Su ko kay gëm-gëm, su ko kay weddi weddi. Njëlbéen l'islam xoote bi sirri yàlla woon, daawa sirri yàlla woon.
Loolu yonent bi dund na ko waa Quraysin diiru 3 at. Gannaaw bi lañ ko sant nag bu mu ko nëbbati. Ñu ne ko fasda bimaa tu'mar. Boobu la commencé di ko feeñal. Moo tax mu ne wakkaana nekkoon na. Daawatuhu xooteeb yonent bi. Sirran ci nëbbu. Salaasa siniina. Diiru 3 at. Inda daaril arqami. Fa kër daarul arqam. Ibnu abil arqam. Alxadimi kada sang kada ji tey ci bakkan. Dafa bokkoon ci ñi ko gëmoon. Kuñ naan al arqam ibnu abil arqami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëlbéenal xooteem. Fii la daan dajeeg ñi ko gëm. De waxtaan ak ñoom, de leen wan li ñu war a fas ci seen diina. Dégg nga? Wa kaana nekkoon na moom yonent bi, wa kaana nekkoon na daawatu xooteem moom yonent bi. Sirran ci nëbbu. Salaasa siniina ci diiru 3 at. Yaa lahoo kéemaan ñeexal na ko. Inda daaril arqami. Fa kër al arqam ibnu abil arqam. Alxadimi kuraaji tedd kuraaji tabe. Ñun jamono bi ñooy jàng, xamoon nañ jataayu njàngam hadis bu xam ne liñ daan jàng ci attaajul jaamiu lil usul lañ ko daan jëlee. Booba ci daara ji loolu xamoon nañ ko fi. Ci xaaj bi nga xam ne mooy kitaabul birri wal axlaaq. Boobu xam na ay jàng, am na ay darsu yuñ ci daan jàng yoo xam ne dañoo defoon table daan ko bind di ko jàng. Ci boobu sax dañoo da ngeen koy tuddee madrasatu daaril arqam. Amoon nañ jàng bu xam ne fañ ci daan jàng hadis, noonu lañ ko tuddee, dafa dox ba ci kanam mu taxaw rek. Waaye mos nañ koy xam. Xamoon nañ ko bi ñoo jàng, dégg nga, xeeti jame yàlla, espèce de jame yàlla woon rek. Waaye daje di jàngalante hadis la woon. Waa madrasatu daaril arqam lañ ko tuddee woon. Xamoon nañ ko, dégg nga. Watu daa dem na ko tuddee al aana léegi daaral xaysuraan. Mu ne foofu léegi daarul xaysuraan lañ koy wax. Wasabu ay sahaaba moom yonent bi ala wajalin nekk nañ ci ragal. Lillahi ñaal yàlla. Rabbihim kii seen borom. Wala ala wajalin nekk nañ ci jàq. Lillahi ngir yàlla. Rabbihim kii seen borom. Maanaam foofa la xoote. Ba li ko xëy ji ci nit toll ci 39 nit. Mu ala wajalin nekk nañ ci limu 39. Loolu lañ soxla. Mu ne xoote sirriya bi nekk na ci ba xam ci 39 nit. Bañ matee 39 nit, ñu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yu bëree bëri ci nëbbu lañ ko daan defee. Même ñi gëm sax ñu bëri dañoo nëbbu seen ak ngëm. Ndeg bañ ak lu leen yàqal. Wala yusalloona duñu julli. Illa fi shi'aabi ndare ci làqookaay yi, mooy yooni jaar ci kaw dojeeg barab yi ñu yaakaar ne kenn du leen ca fekk. Ida mastadda bu tatee usrun jafeñ, fa yusrullahi yombal ak yàlla. Fii amami nekk na ca pegg ba. Mu ne ñaari mbir bu jafee dëgg-dëgg rek, xamal ne léegi te yomb dikk. Istaddi tan fariji. Musibaam lay wax na ko tatal ndax nga jeex léegi. Istaddi tan fariji. Xay jeexal na nga tat bu baax ndax léegi nga jeex. Waaw, mbir ñaare bu tatee lool rek, xamal ne dootu yàgg, xamal ne dootu yàgg. Benn nga génnee ci nii, baa génnee ci na le rek. Waaye mbir ma xam ne bu faagee ci tat rek dootu yàggati moom. Waaw, waaw. Istaddi tan fariji. Waaw, am na bu ko mbir tatee rek moom dootu yàggati. Waaw, benn rek ñu génnee ci nii wala ñu génnee ci nele rek, waaye yàgg moom dootu ko def. Gannaaw 39 nit yii nag, ci la Sayyiduna Omar dugg ci lislaam. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan ne, yow yàlla, yàlla na nga dëgëralee lislaam kenn ci ñaari Omar ñi, muy Omar ibnul Xattaab ak Omar ibnu Hisam, te mooy Abu Jahlin. Loolu la daan ñaan. Ñaan ga nag mu nga nangoo ci Omar ibnul Xattaab. Gis nga ko baax a baax. Mu nekkoon jàmbaar, nekk borom kattan bu xam ne waa Quraysin Ñépp ko bokkoon wekk, ñépp ko bokkoon wekk. Dañoo xëy benn bi rek ñu gis ko muy ñëw. Ñu bari jaaxle lool ci ñëwam gi. Bi mu ñëwee dal di jaar ci benn mbokkam bu jigéen. Laaj ko téere bi mu xamee, te fekk boo kooku dugg na ci lislaam, nan Ibnul Xattaab da nan Bintul Xattaab, dama ko fàtte. Fatima Bintul Xattaab. Waaw, kooku la ko ne jox ma téere bi nga xam. Mu ne ko yow waroo koo laal, sobe nga, du la julli, du la laabu la. Mu jëfandikoo doole ci moom, wañ loxo bi, jël téere bi, jàng-jàng, delloo ko. Laajte ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jógee jëm si ci yonent bi, ñu bari jàq. Yonent bi ne bàyyi leen ko mu agsi. Dafa fekk yonent baa ngi suwandu, waaye nag ni mu suwandoo mu jógu ci. Ñu bari kay ñu ngi tiit lu mu fee waragul. Waaye moom bi mu ne bàyyi leen ko mu agsi, ni mu suwandoo noonu la suwandoo rek. Moo tax njàmbaar xemu ci kenn. Ba mu dikkee la dugg ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam ba àggal nag, dafa wax ne du mbir mi dëgg la. Ñu ne waaw, mu ne moom nag nëbbu daraam. Léegi daal waa Quraysin kum neex ak kum naqadi, moom dugg na ci lislaam, nëbbut ko kenn nag. Moo tax moom ci tuubam ci la gaañu ñemee feeñale seen lislaam. Maanaam wa innahum, naka ñoom yonent yi, naka ñoom asaabu nabi, xarajoo génn nañ min baadi kawnihim, ci gannaaw seen ak nekk su jëlan de 40 nit. Biñ matee 40 nit lañ génn. Seydina Omar moo leen ñeent fukkeel. Wa kaana nekkoon na sihaabu diini, jumab diina, sadara min de borom ak tàkk. Ñenn ñi nag dañuy wax ñu ne booba buñ daan julli dañ daan noddu, waaye ci biir gamba lañ daan noddu. Seydina Omar nag bi mu tuubee noddu jot, noddkat bi dafa téye gamb bi nodd, bëgg nay nodd te bëggul kenn dégg ko. Mu dindi gamb bi ne ko noddal ci, noddal ci kaw. Xam na ñu koy nettali, waaye li ma foog nettali kese la rek, ndax nodd Madina la xewee. Waaw, nodd moom Medina la xewee. Moo tax li ma foog mooy waxtaan kese la rek. Waaw, nodd moom Medina la xewee. Waaw, te lii ci jël benn l'islam la. Loolu moo tax. Waaw, loolu moom dama foog ne daal jaxaseeg nettalikat yi rek la, te siira moo demee noonu, nodd moom Medina la xewee. Boo amee noorul yaqiin dana la wax cosaan bi. Waas la ma jébbulu na, tuub na al-Faaruq Omar bi nabi ci yonent bi, summa bihi topp ci Faaruq kaana la xamee alxuruju génn li naxwil masjidi fa wàllu jàkka ja alxarami jëre ju ñu xormal. Seydina Omar radiyallahu anhu moom mooy ki njëkk a tuub dem ca masjidul haram, ci keppaaru Kaaba gi, fi asrafu Quraysh nekk, wan leen ne leen ànd naa ak Muhammad ci lim nekk, gëm naa ko kum neex ak kum neexul. Wasaara nemmee ko na dullun toroxaande, waxus nun ak njàqare Quraysan yow xëy yaa gële wéy la. Mu nekk mbir moo xam ne defe dëgg la ci Quraysh. Ma yesul noona mosu ñoo foog ne annal amra mbir mi zul wadami borom ak yokku la. Mu ngi daan woote bi daawatin sirriya. Gannaaw gi ñu ne ko wa anzir asiratakal aqrabin, sa bokki jege ñaale yi dajale leen waxal ak ñoom. Mu dajale leen bañ dajee, mu ne leen ndax kenn ci yéen su xamoon lu ko réer, ma ne ko ma mu nga barab sàngam, dana ko gëm? Ñu ne ko waaw, yow kay loo ñu wax dañ ko gëm. Mooy leen kon dafa am lu ma leen a wax, moom loolu ñoo ni doo. Léegi sama borom moo ma yónni pour nañ bàyyi jaamu xërëm, dafa jaamu moom kenn. Bi mu waxee loolu, Abu Lahab moo tontu tontu lu ñaaw a ñaaw, moo ne ko tabban laka Ali hada jamaatana sairal yow mooy yow ku toskare nga, ku halaku nga, ku doaj dara nga. Xanaa du lii moo tax nga de ñu dañale ci soo ba léegi. Tontu bu ñaaw boobu la tontu. Fekk gannaaw noonu ab Yàlla la, noonu lay mën a tontoo. Alquran dal de ko delloo. Delloo gi mooy tabbat yada abi lahabin wa tabba. Mu ne ñaari loxoy Abu Lahab yal nañ dagg kattit. Abu Lahab dagg na sax moom, halaku na sax. Xam nga loolu lay firi. Tabbat, yal na dagg. Yada abi lahabin, ñaari loxoy Abu Lahab. Wa tabba, moom sax dagg na moom, halaku na moom. Waaw, moom sax halaku na moom. Maa axnaa, du jëriñ dara. Anhu, ci moom, maaluhu, halalam, wa maa kasaba, ak lim fàggu. Halalam yeeg doomam yi, dara ko ci man da fegal mbugalam Yàlla. Fu mu mën a jaar dañ ko duma. Dara ko ci man da fegal mbugalam Yàlla. Waaw, maa axnaa du jëriñ dara. Mooy du jañ mbugal. Anhu, walis ko. Maaluhu, halalam, wa maa kasaba. Ak lu mu mën a fàggu, lu mu mën a do, loola du lu koy fegal mbugalam Yàlla. Sa yasla, xesi nay jaaro, naaran, safara, saata lahabin, say borom tàkk-tàkk. Ci biir safara su yanji ci lañ ko jëmale. Dégg nga? Wamraatoo, moom ak jabaram ji, Ummu Jamil bintu Harbin. Ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Dégg nga? Hammalatul hatabi, kay xenu haa koon matt bi, Abu Lahab jabaram ji taxankat bi, taxankat bi, xenu katam matt bi. Jabaram ji xenu katam matt bi. Lu tax ñu tuddee ko xenu katu matt? Mooy da daan jël ay dégi saxda de ko def ci yoon yi yaakaar ne yonent bi dana ci jaar. Ndeg bëgg bu ci jaaree dég yooyu jam ko. Loolu moo tax ñii ko tuddee hammalatul hatabi. Wala de hammalatul hatabi mooy rambaaj. Da daan def rek fu mu yaakaar ne bu fa dooree yonent bi, dañ ko àndale rek. Su fa demee ci deru yonent bi lay dal. Nu mu ko bëgg a xasee rek, dewa ko xasee. Loolu moo tax ñu tuddee ko hammalatul hatab. Gis nga bu baax, Alxuraan ku muy xas doo jar dara. Mu ne ak jabaram ji taxankat bi, xenukatam matt bi. Dégg nga? Fii jiidihaa, nekk na ci loosam. Hablun, buum. Min masadin, bokk ci buum yu raw. Dañ raw buum ba mu dëgër. Ñu takk ko ci doxam gi. Xew ko ci naaru jahannam. Lu ko tontoo, lu ko tontoo, lu ko tontoo. Moom daa ba mu ne tabban laka ali hada jamaatana sairal yawmi. Alquran wàcc nag indi loolu. Te booba la jàmm gëj a am, xeex xam na, sëy tas na. Lu ne xew na rek ci digganteem ak diggante yonent bi ak këram, wallaahu. Xeex xam na, sëy tas na. Lu ne xew na ci, gis nga bu baax a baax. Moo tax ne kaan daanaka mbir bii dafa nekkoon ci yonent bi maradun xopp. Lamma ataahu, ba ko dikkalee. Wa anziril asirata. Yaa Muxtaar, yow ku ñu tànn. Min rajamin. Ci giir, yow mi ñu tànn ci giir gi nga bokk. Mooy wa anzir asiratak al aqrabin. Hammaatuhu, ay bàjjanam. Ñi nga xam ne ñoo dee bàjjanam, biñ yëgee lool. Qul na ñoom wax nañ yonent bi ne ko: Fatlub, na nga sàkku, lil jamia. Ku ne de soo xeboo nga xoo ko dana la xëysi. Su lay topp, su la dul topp. Waaye wala tan xoo bal xoo Aba Lahabin, Abu Lahab. Sal hiqdi, kay borom ak mbañeel. Wal kasami, tey borom ak nay, borom ak bëggi. Abu Lahab lu dul xam-xam gëmu ko. Xam-xam jaral na ko lu ne. Mënul lay sopp mukk, jarul nga de ko. Waaye ndax nag li ko ñii wax lay def, wala li ko Yàlla wax lay def? Comme Yàlla def ne ko xooxaat sa bokk yi. Ñu naan ko bal xooxaale Abu Lahab. Te Abu Lahab bokk ci bokk yi. Ndax loolu dana teemu xoo koom déet? Du teemu xoo ko. Moo tax ne daxaa xoona al jamia, mboole bokkam yi. Ñañ ko waxoon ne na leen xoo, ñoom ñëpp xoo na leen. Ndax loolu moo war a am. Dégg nga? Waaw, li ko Yàlla wax la war a def. Gis nga ko. Li kay yaatu ngir nañu dikk. Ilayhi, jëm ci moom, maan bi mu ndi way ànd, daf leen woo, wan leen ne daf leen soxla. Mu kariran mbir moom mu daa ji baamu naan.
Anqidoo xettali leen. Al arwaaxa seeni bakkan. Min hutamin ci safara hutama. Wax leen ne lim leen a xooyee mooy tax ñi mucc ci adabu naar. Amma Abu Lahabin daal Abu Lahab moom ajaaba tontu na ne tabban tabban laka ali hada jamaatana sairal yawm. Loolu la tontoo. Li tax ngir lii tabbat yadaa, saaru tabbat yadaa nasalat wàcc na, loolu moo waral wàcc ak saaru tabbat yadaa. Wax naa la ni mu demee. Masala bu mosul dañ. Abu Lahab sa sadamin de borom njàqare. Abu Lahab mu ngi tudd Abdul Uzza. Abu Lahab dañ ko ko daan kunyaale ndég ni mu taaroo. Gis nga ku baax a baax. Xam nga mooy ku tëqoo safara, loolu mooy kunye bi. Liñ xam nag mooy arab kum fonk lay kunyaal. Boo nee bàyyi diw ak yaayi diw, xamal ne dañ koo fonk. Léegi nag borom bi dal na ci ko Abu Lahab ci alquran de ko ŋàññi, de ko xooyee turu kunye bi, naan tabbat yadaa abi lahabin, te xam na ni mu tudd, te kunye moom kuñ fonk lañ ko daan xooyee. Ana lu waral loolu? Ana lu waral loolu? Dégg nga? Sama sëriñ wax na ci kasaaf mu ne xëy na bëgg buñ ko jaawalee kenn la, ndax mën naa am kum bokkal Abdul Uzza ji, waaye moo jagoo Abu Lahabin. Mu ne beneen ba ca topp, pour ñun ñu xam ne Abu Lahab li muy firi nit ak safara la, ñun ñu xamaale ci moom loolu, moo tax ñu tànn kunya bi. Boo demee ci kasaaf mu ngi ci, man gis naa ko ca. Waaye kasaaf nag man ñemewuma ko, ñemewuma ko de, ñemewuma ko de, ñemewuma ko de. Ba léegi nangoo guma ko fi indi de. Waaw, ba léegi de nangoo guma ko fi indi, dama ko ñemewu dara, daf dee doon ñemewu ko dara dara dara. Dégg nga? Ci daawa sirriya bi la nekk. Gannaaw gi wa anzir ashiiratakal aqrabiina dikk. Gannaaw gi dañ ne ko fasda' bimaa tu'mar. Léegi daal liñ la digal, jotal ko ñëpp. Ba loolu xamee na la wax ak ñëpp, nëbbatul ci woote bi dara. Is ansala ba wàccee Allahu Yàlla fasda' bi ma tuumar. Ba ko borom bi waxee, qaama la jóg moom yonent bi wala la xarab. Mujtahidan de aji góor góorlu. Wa jaahiran te da aji biral. Bi du'a innaasi ci woo nit ñi kullihim. Booba nag la dal di jóg nag walanteeru nag. De xoo ñëpp nag. Ndax ñëpp lañ ko xooloo. Ku gëm yaa xam, ku gëmul yaa xam. Moom nag xoote ak ñàkk a xoote du yam ci moom mukk. Wadaaka loolu nag fii sanatin nekk na ci rabiatin, mooy xat mu ñeenteel ci nubuwa gi. Ci lañ ko waxee fasda' bimaa tu'mar. Mu dal di biral xoote bi, amatul kenn kum koy nëbbu. Xat qiila ha gëli wéy la waxees na loolu. Mustafi iihi mbir muñ de way yejji ko. Wa moodi kulli mustalimin. Te daa aji lor bépp aji homato aji jébbulu. Su ko defee dal gim dal ci dal ci jaamu xërëm. De wane ne bokkut ci nite. Du gis-gis. Te Quraysin xamul lu muy jaamu xërëm. Dafa tax ñoom ñu def ko noon nag. Dal de ko song xeex nag. Ak xanam buñ koy songee rek. Ñii dañooy jéem a nekk de suufeel mbiram, de ko saboote. Ñii jéem a nekk de sonnal ñim àndal. Wa ba'da sabbin ci gannaaw ŋàññi. Gannaaw bu ŋàññee seen yàlla yi. Xamal leen ne du yàlla. Te it du ko nag. Pour ñoom ŋàññi seen yàlla yi la. Wa tadlilin ak réeral. Gannaaw bu mu réeralee seen xel yi. Ndax gannaaw jaamu xërëm rek lañ toll duñ nit. Dégg nga? Seen gis-gis yi. Wa tasfihatin ak dofloo. Gannaaw bu mu leen xaskane ñoradi. Ndax ku ñor du jaamu ku dul yàlla. Gannaaw boo xam ne qad sabba nabiyu alihatahum wa dallala araahum wa saffaha ahlamahum. Bi loolu xamee nag, bi loolu xamee nag, a faw feeñal nañ. Walil isalati wal wijdaani qad hasala Jàng nga ko ci lamiyatul af'al. Mu ne tëgg ak af'ala danay tegtale dindi. Axfa dindi na nëbbu. Mooy feeñal na. Dégg nga? Waaw. Bi loolu xamee axfaw feeñal nañ. Lahoo ñeexal ko. Kullama lépp loo xam ne axfawu nëbboon nañu ko. Min idamin ci mbañeel. Mbañeel guñ ko mos a dencal nag. Génne nañ denc ba nag de. Fi mu ne daal moom lu ne luñ ko bëgg a wax daal xamul seet dara. Luñ foog ne mën nañ ko koo def daal xamul seet dara. Lu tax mooy li annahu yasubbu alihatahum wa yudallil araahum wa yusaffihu ahlamahum. Te fekk na nag wax dëgg seen yàlla yi du yàlla, fekk na ñoom qawmun dalluuna lañ, fekk na itam qawmun sufaha lañ. Baax na ko.